Nuyu leen bu baax mbokk internet yu 313 digital yi nga xamante ni saa su ne ñooy ànd ak ñun. Tey nag, comme ni ñuy def saa su nekk, dem seeti kàngam, waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi, comme ni ñu ko defee semaine yi ñu génn. Tey ñu ñëw seet si suñu maman Thiama, nar a waxtaan ak moom ci jamono ji, waaye tamit waxtaan ak moom ci nguur gu bees gi ak li nga xamante ni moom la askan wi di xaar ci ñoom ak yeneen mbir yi nga xamante ni soxal na actualité. Dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yu 313 digital. Maman Thiama, nuyu nañ la bu baax, di la dalal ci 313 digital.
Maa fi maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi ak ñi safoo di seetaan seen émission bu mag bi ci 313, di nuyu ñëpp, di wax Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën.
Mu ngoog, lu dul jàmm jàmm ko gën. Maman, Sénégal jamono ji, donte am na jàmm joo xamante ni nag am na fi, waaye dafa bëre loo xamante ni ay yàqu-yàqu la yoo xamante ni nemmeeku nañ ko fi ci nguur ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon. Tey ñi fi ñëw commencé di nangu yenn ci suuf yi, gis nañu la xew Mbourkat, corniche bi ak yeneen ak yeneen. Mu doon loo xamante ni daanaka mën nañ ni demande sociale la woon, parce que askan wi tam dañoo foqati seen ay mbir, ñi nga xam ne ñoo leen ëpp doole ak moo ko.
Jërëjëf maa fi. Xam nga dama naan dañ doon wax naan doole moo mën dëgg, waaye dëgg rek moo fi nekk, ndaxte tamit ku fégal rek, ku aye ba fégal, da ngay bàyyi sa moroom jël. Ndax bu ñu xoolee ñun bi ñu juddoog léegi dëkk ci Ndakaaru, gis léegi Ndakaaru ni mu mel, am na changement. Te toujours rek ñun baadoole ñooy nekk les perdants. Ku ñëw boo xoolee géej gi niñ ko def, yoonu filao yi, jël ay tabax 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 ba maar day taal, ba kenn amatul sax foo nooyee. Am na loo xam ne yow sax boo ko mënee sax bul ko def, ndax ëllëg sa ginnaaw. Man loolu laa wax, ndax suuf yi yëpp fi lañ koy bàyyi. Donc jël littoral bi tabax ko, boo demee filao yi, booy génn da nga naan sax léegi Dakar fan la ñuy dëkk. Xam nga dañ naan Dakar dafa enclavé, bu ñu demee bay tabax ci côté géej, dugg ci biir ndox mi, bay génn ci biir ndox mi, ñii mën nañ lu ne.
Mën nañ lu ne, ndax ñoom ñooñu gis nga ni rapport yi mi ngi fës boobu ba tey di génn, ñu ciy tudd ay nit yoo xamante ni jàpp ni dañoo jël alalu askan wi caxat caxatee ko. Moo ne ci jamono jooju askan wi ñu ngi sonn, xiif, kenn lekkatul, kenn naanatul ba màndi, waaye tamit kenn amatul sax yenn yenn besoin yi nga xam ne bëgg nga ko def, ndax ñàkk gi nga xam ne dañu Sénégal da ko ñàkk. Pendant ce temps ñuy gis ñeneen di enrichir.
Ah, xam nga man du ma avocat, du ma procureur. Man mère Thiama, sama site bi rek laa nekk di am sama émission di ko fi def. Tout dañ ni jub jubal jubanti. Yow lii moomoo ko, waroo koo def, delloo si ko rek, pas de problème. Yaa jël kaas bi, waroo koo jël, delloo si kaas bi, jaamu ñooy. Lépp lu waay jëloon te nga xam ne moomoo ko, indiwaat ko, teg ko fii pour askan wi la. Ndaxte ñun 12 ans yi ñu génn, ñun dañoo daanaka dañoo dee woon te kenn suuluñu. Ñëpp foo tourné gis ay policiers, ay lacrymogènes, xaw ma barricades. Léegi nag ñun daal xoolal, xam nga lu ñuy gobe jàmm la paix. Littoral bi daal, képp koo xam ne nii moomoo ko, li nga xam ne fii du yoon, da nga koy delloowaat, jàmm ñooy. Yóbbuwuñu kenn kaso, yóbbuwuñu kenn dara. I am nga kaa ñu xool yow lii la of nag lii la wax, delloo sil jàmm ñooy. La vie continue. Y a pas de midi à 13 heures, c'est simple comme bonjour. Am de noonu rek la de. Ñoom xeexuñoo kenn, xulowuñoo kenn de. Dañ ni lii waru leen ko fee def, lii war ngeen ko fee def. Jaru xeex. Sa micro bi yaa ko ni nga koy téye, téye ko noonu, amul problème. Wala blé.
Ñu bëree jàpp ni tey situation yi Sénégal di dund yëpp, njiitu réew mi Macky Sall moo leen ko teg, parce que bëri na rapport yuy génn. Bu ñu fàtte ni 2019 la woon te moom mu tegoon ci loxoom. Tey loolu dem tey ba feeñ ak yeneen i mbir. Est-ce que tam bokk nga gis-gis ñiy wax ni dañ ko war a delloo si ci biir réew mi?
Kan nga tudd?
Ñu delloo si Macky Sall ci biir réew mi.
Xam nga soo bëggee émission bi neex, damay bàyyi.
Déedéet, bul bàyyi, léegi continuer.
Damay bàyyi.
Déedéet.
Kan nga wax? Ndafa.
Waaw.
Kooku moo ñu rey 12 at. Waa war na ñëw. Xam nga bu ñëwee, ndax li dal ñii ñëpp moom la. Man dama ni leen bala ñoo woo kenn, nañ ko woo moom. Nañ waxante dëgg. Moom moo leen jox ay poste ni leen doxal leen. Léegi moom mu bàyyi leen fii, mi leen daal gëdd dem toog Maroc. Na ñëw, te day ñëw. Ah, na ñëw. Te man dafa lu ma jaaxal. La moo tax suñu président yi ku ci pay def lu dem tëdd France. Ablaye Wade France, Senghor France, wàcc liggéey ñu teg ko fi way ko yóbbu musul. Abdou Diouf France. Léegi kii moom ma nga Maroc, moom nee na na ñëw, ndax moom li mu def kenn defu ko. 12 ans yi li mu def ci réew mi, def ko gune gi Sonko, mësta am cim réew.
Ñun yëpp xaw nañ fee fekk lu bari. Te moom bi ñu ko jox nguur gi, joxewuñ ko ko woon nii de. Moom sax, est-ce que nit la sax? Yéen nit du ko def. Kooku rek, kooku rek moo tax ma nar a dem Maroc.
Yaa da nga dem?
Damay dem Maroc ba gis ko ni ko kii deew, kii du man. Boobaa dina xam lépp dëgg la kooku.
Mu ngoog maman, tey moom moomu nga xamante ne jàpp nañ Dafa war a waa Ndafa dafa war a ñëw ci réew mi.
Ndafa.
parce que Li fi li
Ak ay lexam. Biiram bu rëy kii lim ñu wan sunu àq, yàlla na ko dal.
Nee na.
Mën naa xëy rek yeewu, nga taal télé bi, gis rek ñu ne le président Diomaye Faye et son premier Ousmane Sonko rek, xol féex na bu ma sax lekk dara. Waaye xëy gis Macky Sall ci télé bi mu def li ko neex, da ngay stressé wu. Ñëpp firi léegi, xool sunu koñ bi, ñëpp firi. Xale yaa ngi dem di liggéey, nice, good, fine. Gisoo policier, gisoo lakki ma. Man ñun liñ daj ci dëkk bi fii, kenn du wax. Boo takkee sa vert blanc, ñu yóbbu leen ko. Sunu xale yëpp la ñu yóbbu woon.
Xale yëpp.
Te defuñ dara. Waaye Yàlla rek a fi ne. Te dafa am réew mi lu ñu bañ léegi. Xam nga dafa am ñoo xam lu ñu bañ. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Dañuy dee, dañuy dee.
Maman, ci jafe-jafe yooyu tey nga xam ne askan wi ñu ngi ko doon dund. Tey ñun taskatu xibaar yi am ci part de responsabilité boo xam ne dañu war a réguler. Mais bu ñu gisee yenn ci ay këru taskatu xibaar yoo xam dafa mel ni li askan wi doon dund bu njëkk xamuñu ko. Tey bu ñu ñëwee ñu ni dañoo war a tax nguur gi fi nekk wàññi dund bi ci ñoo xam ne ñu ngi fiy toog matagul sax 2 weer ak ña fi toogoon 12 ans lañ fi def lépp, mu mel ne dafa am ab parparloo boo xam dañ ko si nemmeeku.
Gis nga tas xas xibaar yooyu, gis nga ñooñu di wax loolu. Ñoom bu leen neexee wax loolu, ndax Macky Sall da doon def chaque fin de mois mu logal leen. Mu logal leen ba ñu log seen gémmiñ fees dell. Ñi ngi bëgg a dee. Nanu wax, gis nga gune gii fay. Bassirou Diomaye Diakhar, borom garam bi ak président Ousmane Sonko mu sell mi, borom seen kër googi moo fii nekk 5 at. Ku taal télé di ko gis, ubbi journal di ko gis, nga taal 313 gis ko mu ne fang, ngay dee di souffrir, amee feebaru xol, di dee ndànk ndànk te doo ci mën dara. Mu fii nekk dem ak a dikk. Ñi fi tas xibaar yooyu duñu ñoom ñoo xam. Ñoom xam ne tax ñu ku sa gémmiñ di naaj doo wax jàmm. Xale bee fii ne 5 at. Ay waay, maa fii ku xool ñi fi ñu jaar ak ni ñu jëlee réew mi, nga xam ne kun rek umee koor kaso korité fan pale. Xanaa kon Yàlla grand bu góor la, grand bu góor sol ko si taxaw fii, dañuy dee.
Tey mbir moomu nga xamante ni moo am ci taskatu xibaar, tey mën nañ jël exemple ci Sidaat mi nga xam ne tey jii dañ ko suspendre, ndax moom waxe na xalaatam ni na nga xam ne noonu la Alaaji Assane Gueye waxee du waxinam, ndaxte ca jamono yi gënoon na fee metti, mosuñu ko dégg mu wax. Tey ñu toog ba jamono ji nga xam ne ñii arsandeeguñu sax, mu commencé di wax ci li nga xamante ni moo jëm ci gouvernement bu bees bi.
Xam nga man dafa am ñoo xam ne xëy na dañoo dof. Xam nga dof du ci ñi ci mbedd bi, nañ ma Yàlla baal, nañ ma baal ci kàddu gi. Waaye yow jeeg buy doog a sëy sax ci kër, dinañ ko ni nii la ñuy toggee. Ki la fi jëkk dinañ ah kër gi des lii mooy dépense bi, nii la ñuy toggee fii, kii mooy sunu client, ñu ñooy sunuy mbokk, nii la. Waaye ñuy toggaguñ sax ngeen naan nañ wàññi. Yéen 12 at ngeen dem ba armeel toog fa, toog fa seen benn tànk nekk ci biir armeel yi, suulaguñ leen. Kii yow 2 at iñaan soxor, ndax foogoon nañ ne xale bi du jël réew mi, te jël na ko de. Xoolal wax ji yëpp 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 yëpp. Xanaa xamoon nañu ba tey gëmaguñ ñu Diomaye mooy président. Barki maa fi billaay, xoolal ba léegi gëmaguñu ba tey mu ngi ci palais bi de. Pour ñoom lii ay montage la, moo tax ñu demoon tukki di xaar ba xam ne xew ci. Pour ñoom lii ay montage la ak ay dugal ak ay génn, te du montage, dëgg la. Xale bi yor na réew mi, Ousmane nekk na président, ñi ngi doxal. Sama jox ma sama bale gi yow. Te am na ñoo xam ne war nañ leen a bale.
Ñan la ñu war a bale foofu?
Racine Talla de bale nañ ko.
Waaw, moom bale nañ ko, jël Pape Alé Niang teg. Te Pape Alé Niang boobu sax bëri taskatu xibaar yoo xam jàpp nañ ni waruñu fa tabb.
Xoolal fa lay toog Pape Alé Niang. Yow Jolof fa ngay toog def ba mu baax. Tu le mérites. Gis nga fii ku mer bokkoo, ku mer bokkoo, kuy waaj a mer bokkoo. Gis nga ñii ñoo fii nekk, les deux gars là. Ñoo fii nekk. Xoolal alay Assane nag. Man xam nga dama rus waa TFM.
Ndeysaan.
Parce que Buuba dama ko bëgg, sama xarit la. Dama koy envoyé message, bu gisee sama vidéo yi ni soxna si kontaan naa, bu defee jàkkaarloo ma ne ko gis naa ni nga waxee, dama ko rus. Ba pare njaga dama lay rus daal. Ba pare Youssou Mari Sène moom day wax jàppal fii, ma jàpp fii rek ñu doxal. Waaye dañ lay dóor. Alay Assane Gueye, yow moom moo TFM. Yow gis nga nit ki boo te yow sax da ngaa yàgg. Da ngaa yàgg, yow da ngaa yàgg.
On veut du sang neuf, comme ni ma ko waxee woon démb. Wax sa xalaat ba tey. Léegi da ngeen war a toog sax. Xam nga lu fi xew? Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, maire Thiama Seria ci digg bi. Ku ko bañ xoolal muur yi léegi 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 te du am ku la suul, da ngeen di dee. Sidaat nag yow xoolal bu dara naqari. Xam nga bu xool 313 ak ni soxla nañ la, RT soxla nañ la, foo ko bëggee rek laaj ma man. Pape Alé Niang day doxal.
Day doxal de.
Racine Talla 12 ans mu nekk RTS.
Def lu ko neex.
Jàpp nañu di leen mbugal. Kooku bi muy dem, man waroon naa dem sax keroog ca dem ba.
Ah, mais jooy na jooy yu metti de.
Moom dañ ko waroon a dóor ay caméra, ñu ko di ko dóor ci bopp. Caméra yooyu dañ ko di ko dóor ci bopp. Jël doomu jàmbur yi leen asaaloo. Nekk fa retraité nga 5 ans toog fa. Ngay mel ni muus. Yow Racine Talla ami nit ñi takk si am sa gàngoor, waaye loolu jeex na, c'est fini. Xam nga kuy doxal? Pape Alé Niang, directeur général de la RTS, Bassirou Diomaye Faye premier ministre, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye président, Ousmane Sonko mu sell mi premier ministre, maire Thiam ci digg bi. Da ngeen dégg ngeen dee.
Mais Thiam
Moytu leen gaz, dégg nga, ak ku yor almet balaa ngeen di tàkk di dee seen xol yu bon yi. Pape Alé Niang day doxal, day doxal 5 ans, doxalaat 5 ans.
Tey li nga xamante ni moom moo jëm ci ba tey ci mbirum taskatu xibaar yooyu ngay wax. Xam nga tey bu demee ba ku mel ni Aïssatou Diop Fall di ŋàññ Pape Alé Niang, di wax ne mérité wul li nga xam ne moom lañ ko jox, alors que lépp loo xamante ni tey Pape Alé Niang xeex na ko depuis ci jamonoy Abdoulaye Wade ba tey, wàccul ligne éditoriale bi nga xamante ni fa la taxawoon.
Xam nga ku romb ay armée du jooy, yaa xam kañ fa suul.
Waaw.
Ku romb ay armée du jooy, yaa xam kañ fa suul. Aïssatou Diop Fall, man moom jigéen la, may jigéen. Muy nekk taskatu xibaar, yàgg naa ko suivre yi mu daan def yépp. Mais gis nga, wax sa baaxu moroom wàññu sa baax dara. Pape Alé Niang collègue la. Pape Alé Niang, c'est un grand frère, c'est un père. Ñu gis liñ daj. Xam nga ku ne bëgg ngaa toog place am, waaye Yàlla moo ko jox. Li olof fi naan, ku nangul Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Li ma la waxoon rek, ils vont mourir tous. Ndax gisoon ni ñu jeexee léegi, ñëpp a jeex. Waa APR ak ko àndoon ak ñoom ak seen maison de presse ak ñu leen bëggoon, ñëpp a jeex. Ku doon def 40 kilos, yaa ngi ci 12 kilos. Xam lu leen naqari? Ki toog ci palais bi ak ki ne ci RT, loolu rek leen naqari. Senelec wàccagul bi tey, wàccagul.
Déedéet, wàccagul de.
War naa wàcc moom tamit.
Moom tam dafa war a wàcc.
Jox leen ma sama bale bi. Yow Sonko, xanaa da nga fàtte?
Non, est-ce que du stand.
Jox leen ma sama bale bi waaye na bale bi ñëw, na bale bi ñëw, man ko ñi mu war a bale. Mais bi tey dafa war a dem. Parce que mënuñu fi toog boobu ba tey di fayeeku. Nañ dem. Bi tey day dem, Racine day dem, Mountaga dem na.
Dem na, waaw.
Te Mountaga dem. Sama bale bang waaye dépassé naa bañ a indi bale bi, waaye waru amee ay dara.
Di bale.
Xoola bi tey day dem, Mountaga dem na, Racine ca biti, ku des?
Am na daanaka ñooñu ñi wax.
Borom ndox mi nag S2.
Demagul.
Na dem. Xoola Sonko, xoola bale baa ngi nii. Ñi war dem bari na. Ah, Pape Alé Niang na toog.
Ah, mais
ki nekk port na toog, mais ñëpp bale.
Ñoom ñëpp war a dem.
Nañu bale ba mu set. Waaw, même média am na ñoo xam dañ leen war a bale.
Oh, Soleil tamit ñu ngi naan faw yëkkati ko.
Kii Yaa xam.
Yaa xam, waaw.
Dama ko xaw a ruus, waaye na dem bale. Sama niveau dépassé na wax te ma bale bi. Jomaay nee na bale rek, sama bale baa ngi Ak a bari.
Kon réew bi liñ fi war a bale boo bëri.
Man xam nga Ousmane war na ma jox dara ci réew mi nag, ndax am na ruq yoo xam ne maa ko xam.
Waaw.
Usu am na foo xam ne maa ko xam si kër góor gi sax, am na foo xam nga koo bale. Mais keroog bi ñuy yow, keroog bi ñuy toj oto bi, gis nga Ousmane ni mu toogee.
Waaw.
Keroog laa xam ne kii ku ko jox am réew mu téye ko. Mu toog ni ñu ne tëj oto bi, mu toog rek naan eh Waly Waly. Defe naa Waly léegi moo nekk fee.
Waaw, Waly Bodian.
Waly nga fee de, Waly nga ba nga poor. Waly xoolal poor baleel ñëpp ñi nga war a bale sax maa la koy ak ma faa xam.
Pourtant Waly Bodian moomu sax, diggante démb ak tey, coow li nga xamante ni moom la wax, mu ni du ñu nekk ak ay opposants yoo xam ne ay milliardaires la ñu yore xaalisu askan wi. Tey loolu jur polémique. Ku ci nekk di wax.
Waaye te muy dëgg, te muy dëgg. Yow Waly Bodian, li nga wax moo gis nga fi mu ne nii maa fi. Gis nga maa fi, gis nga barki Yàlla, gis nga ñi fi jóge. Déggoo man la ba tey gëmaguñ ni ñoom jóge nañ fi. Xam lu taxoon gëmuñu ko? Dañ daan dem ci kilifa yi, ñu Yàlla yéen a fiy nekk. Man gis naa koo xam daf ni Billaahi wallaahi, su Amadou jëlu réew ma, ma xàccee.
Ma xàcc, waaw.
Naan Diomaye dafay juutal signature di dëgg fëgg seen dënn. Man de fii laa toog julli, ma ne Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nañ jël réew mi, yaa xam kiy joxe, Yàlla nga ko jox sama gaay yi. Waaye fëgguma dënn te Yàlla xam kiy gañe. Waaye ku waa ana ñooñu yow?
Ah, am na ñu demoon umra de, ñu ngi laajte ba xam umra Amadou Ba moom dellu si na, mais ñi ci des.
Waa, gis naa ko kan Piita Ba.
Waaw.
Gis naa ko bëri démb aéroport. Moom nag bu dee man maay moom Amadou Ba, yow ku baax nga, ndaxte da nga ànd ak sama ñoom nijaay, yow da nga baax, daan ñëw si te douane diñu fa fekk. Xam nga lu ma lay ñaan? Xam nga lu ma lay ñaan? Sa xaalis bi nga yor, bul politique, doo gagné carte, sa yaram neexul, tu prends de l'âge, mag nga, jëlal xaalis bi dimbali ci nit ñi ak ñi ngi ci war di dimbali, ndax am nga teraanga, nekk nga fi finance, premier ministre. Xoolal, bul dugg, dama la ko ñaan. Gis nga ñi lay topp naa la utal parti, dañ lay nax.
Pourtant moom mooy chef de l'opposition de pour l'instant.
Kan? Kii moom Macky Sall sa woteelu ko. Macky Sall amee ko woteel. Diomaye.
Ah, mais moo ko teg de.
Malgré, parce que Macky dafa langaamu fu nekk pour bañ a malgré. Xoolal, Macky dafa langaamu fu ne pour bañ a bàyyi lii, mu xam ne duñu ko may dara. Mu gisal Amadou Ba, neexu ko de. Macky bu muy wotee ca Fatick, xam ko woteel? Diomaye. Maa la wax lii man. Ndax woteelee kii xam ne du am dara.
Tey de moom lañ ni moom moo war a nekk ci opposition bi ak ku ci mel ni Barthélémy Dias, parce que xam nañ ni nekkatul ak ñi nga xamante ne ñoo di Yewwi Askan Wi.
Barth moom, wax dëgg Yàlla, man dama ko bëggoon. Xam nga man ku wor rek ma mere la. Ñii fi ñu jaar ak gune gi Sonko fiñ te kat kaay ma xamal la, Sonko moo fal maire de, moo fal député yi de.
Moom nee na falu ko de, ba muy jële maire boobu xamu ko woon, ba mu koy jël ca jamonoy maire mu Sacré-Cœur en fait la bëgg a wax.
Waaw, merci, na def lu ko neex. Waaye ñun vidéo yi fi la ñu fekk te ci réew mi lañ nekkoon di ànd ak moom. Am na ñoo xam dañ daa wax naan ndax mbër mi fi lay jaar, ndax Sonko fi lay jaar, na fi jaar ndax ñu am emploi. Moo leen fal de. Xanaa gis way wi ñu ko way, jël sa baat joxe ci leen ni ko xale yi way sax, way boobu nga xam maa ko war di way sax ba te kan moo fal Diomaye. Xanaa xamoo Sonko su ma joxoon man ma nekk président. Bu ne woon ànd nag maire Thiama, kon nga xam ne moo am ñu ko déggal. Bu ne woon damaa bëgg ngeen ànd ak maire Thiama mii, kon tey maa ngi ca palais ba toog nekk présidente. Waaye bu mu joxoñee Diomaye ñu xool ko, xam ñu ndigal la ñuy xaar, daf ñu xool leen Diomaye, ñu ne ko jàkk di ko xool. Bu woon xool leen maire Thiama mën nañu xool. Looloo ñu dal ñun ci Pastef. Suñu xale yi dëkk bi luñ daj, réew mi luñ daj ci non te kat jënd na ay arme de ak ay lacrymogène.
Coowal arme bi aussi.
Waa léegi moom loolu mu ngi fi, opposition bi génn leen, maa ngi leen di ñaanal ngeen ñëw, barricades yaa ngi fi, lacrymogène yaa ngi fi.
Est-ce que dinañ leen dundaloo loolu nga xam ne tey moom la ñu dundaloo ñi fi ne? Parce que kon day mel ni genre
Ñun sax taluñu loolu tax dañuy liggéey. Gis nga xale yi ba pare, gis nga maa fi ñun on veut du sang neuf. Gis nga ñii nekk fii ñëpp di wax ak yi dañu war a toog. Man ba ma juddoo ba tey gis naa ñoo xam ne assemblée boroom bët yooyu, Abdou Diouf, xoola Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba Macky Sall. Léegi doo bàyyi. Am na loo xam ne sax dafa rafetul, da ngay bàyyi jël kenn ko taxawal, man ma nekk leader, yow demal puusal. Waaye yow nga ne te kaay ma xamal ñi fi nekkoon, xam kañ lañ bàyyi. Biñ ne leen ici repose, kenn bàyyiwul, xanaa Habib Thiam kese, Thiam waalo waa moom rek a bàyyi. Na ma Yàlla ba du Tanoor du kenn, ñëpp daa xam kañ lañ bàyyi. Biñ ne on vous annonce le décès de temps, ca lañ bàyyi. Loolu du yoon.
Tey assemblée nationale boobu, maman, mu doon assemblée boo xam dañ fa war a yóbbu ay député yu xamante ne dañuy taxawal askan wi, mais ñu gis assemblée dàgg sante, xas sante, ñoom Koura Macky côté bi, Farba Ngom, mu nekk assemblée boo xamante ne daanaka daal pecc xoo la ñu gën a gis ka liggéey.
Waaw, xam nga nag assemblée ring de boxe la. Man waroon naa fa ren moom, ku ma soxla rek fekk ma assemblée.
Mbaa de yaa nga fa, yaa ngi assemblée.
Wuu, pare naa bu dëgg assemblée moom. Foofu moom dañ daan jël Ahmed Aïdara sama waay bëgg a taxaw ci ay mbaggam. Waaye maa ngi ñëw assemblée moom garaaw, ndax ku ne ngay xeexal sa parti. Yooyu moom garaaw, ndax boo xoolee biti réew seen assemblée dañuy yëkkati waaye sax ay chaise, loolu moom garaawul. Waaye daal moom nañ ko teg ci yoon rek. Ku sàcc indil teg ko fi, bu ko yóbbu moomoo ko indi teg ko table, la vie continue. Te xam nga lu ma jaaxal ci réew, ay inspecteur yorum réew. Xam nga moo def keneen te moo tax neewoon naa leen bàyyi Sonko mu nekkoon président sax moo gën a yomb. Barki dem ci affaire éleveurs yi, Bi ñu wax na ba ñu yuuxu, mu ne eh, noppi leen, maay joxe parole. Ñëpp ne pat, ma ne accam, dëkk day am lu waa ni ku fi wax ñoo lay jox parole. Am déet? Sonko mi inspecteur des impôts, kii nekk premier ministre, kii nekk président, moomu réew xanaa dinañ ko jubal. Te ñoom am nañ solo gaa, jub, jubal, jubbanti.
Parce que dañu gis ni li dëng ci réew mi dafa bëri.
Dañ ko yàgg xam nag, dañoo yàgg liggéey nag, xam li xew ci réew mi. Sonko xam li xew ci réew mi, xam ci réew mi. Liñ naan ku nekk ci kaw bëggoo koy xool kuy teeñ. Waaye Alaaji Assane Gueye mii naqari na ma torop.
Moom tey lii, est-ce que du ko jural ci loo xamante ne ñu bëri dañ ko doon estimer, xale yi ku ci mel ni suñu genre gi nekk ci milieu bi war a am ay références, tey ngay dégg yenn kàddu yi ci ay mag, daanaka la nga xam ne sax moom nga ko doon jox ci worma da nga koy xaw a dindi, parce que jàpp nga ne.
Yow da nga estimer Alaaji Assane Gueye nii?
Ah mais mag la en fait, dañ ko doon déglu, mais tey yenn kàddu yi tamit.
Liñ naan sa waxi démb bu wuutee sa waxi tey, yow say Abdoulaye ko waxoon. Ñoom ki fi nekkoon moo tax ñu doon waxee noonu. Ki fi nekkoon, ma waxaat ko rek, ba tey gëmuñu ne Macky Sall dem na. Ñoom gëmuñu ko, ñoom pour ñoom yëpp ay montage la. Gëmuñu ko ba tey. Man la am na ñu ma xam ñoo xam ñu ngi seen néeg ba tey gëmaguñ ni xale bi jël na réew mi. Dafa gaaw de. Premier tour ca kaw dafa mës a am ñaata at ku nekk coalition nga amoon.
Ñoom ñëpp di xaar deuxième tour.
Ñëpp am na ko ne woon bu ma gungee Macky Sall ba ci giri yi ba mu tàggoog moom ak ñeneen ak ñeneen. Déggoo man la, élection yi du amata ci miim réew. Te xam nga xale bi moom ak ay rek a ànd, gisuma ku ko jàppale. Ndax nitu fitna la, dañoo bëri histoire, nit ñaa ngi di leen tax lu nekk. Ay salafis lañ, ay nangam sangam lañ. Keroog bu mu jëkkee dem julli ji grande mosquée, muy yëkkati imam bi, fii laa toog di jooy. Fii bi mu koy yëkkati, fii laa toog di jooy, vidéo di daw. Moom moo tax ma ragal VAR, ak maa ragal VAR. VAR day rey nit. VAR woy yàqu naa.
Mais maire.
Woy yàqu naa, sama faux billet fu ma jëm, woy yàqu naa, woy yàqu naa.
Ah, am na maire bu fi doon wax de dañuy xaar deuxième tour, comme kenn mënu fi gagné premier tour, moom da doon na xaar deuxième tour.
Loolu ñëpp ko wax. Am na sama jigéen bi ndeysaan mu naan sama xarit ba la premier tour naa la fekk pale. Walaay Azim, dinaa live am in direct, man mi maay live in direct, man mi sama boss nekk pale ba kenn du fi live in direct, maa koy def man. Ki ko mën ak ki koy jéem bokkul. Ñun xoola méthode silencieuse am lu duñ wax, dañuy jëf. Maa ngi nuyu Njaay Touba.
Maman, li nga xamante ne tey moom la ñu gis nii mu di yàqu-yàqu bi am ci réew mi tey, est-ce que tam bu ñu leen toppee nit ñi duñu jàpp peut-être que ni ay dañ leen topp parce que dañuy fayantoo, te ñëpp xam nañ ni rapport yi ñu ngi fi tamit di wax li nga xamante ni moo di malversation yi nga xamante ni am na fi pendant 12 ans, wala sax ñenn ñi daw ci kilifa diine di ñaan wallu?
Mais xam nga nag nen ku koy def il faut nga toj ko. Am de te tamit nag mënuñu bàyyi nii rek réew mi, ah, lu waay neex, lu neex waay def, lu neex waay def lu ne. Macky Sall indi woon na fi CREI lu génne Karim Wade dëkk bi ñaata at ba tey mu mel dañ ko dëddaleeg Sénégal tu moom la ñi àndoon ak moom ñu bugg leen tëj kaso, ñëw dem kii rallier. Waaye fii de amul buruxlu, association buruxlu man mi maa ko yor, kenn du buruxlu. Ku buruxlu lay Sonko boo bàyyi ba ñu buruxlu, yow mag yi dinañu dégg. Amul buruxlu na koy toog fi nga toog, ndax Sénégal dañ tàmm loolu. Gis naa nag fan ñii di jaabante kër Aïda Mbodj, di jaabante, di dugg, di génn, di nuyoo ak loolu ak wuy fu ma jëm naan Sonko ku baax la ak te lu ne wax nañ ko fi. Gis naa ko dañu war a taal Sonko, dañu war a taal këram, dañu war a def nii. Jatara ma nekk Thiès, nu mu tudd, lu ne la wax Sonko fii, kooku moom sama gor, yow tekki woo dara, yaa ak sa président bu gàtt boobu, ex président borom boobu bu rëy boobu, Idrissa Seck ak rëy, ñooñu dama leen yërëm.
Est-ce que carrière am moom jeexul moom ñoom Khalifa Sall?
Borom naa bokk rek.
Waaw.
Ñooñu ñi ngi nelaw, ñooñu dañu malaat, dañoo war a bàyyi. Xoolal xale mooy def yenn yi. Gis nga li fi am opposition fi nekkoon ay xale lañ de, du ñu ay mag de. Li ñu daj yow Sonko, li mu daj kii da ko mën a supporter. Amadou Ba xanaa gisoo ni muy doxee, foo ko fekk mu ngi ay garab ci wetam, na toog di julli, di jàpp, di ñaan Yàlla te dimbali nit ñi. Looy may rek mayaale ma ci te opposition moom maa la ko ñaan bu ci dugg mukk mukk mukk.
Maman, ñëpp ngi naan dinañ ko ngemb.
Ah, bu ko ay waay, man du ma nangu ñu ngemb ko, bu ko kenn ngemb, bul bëre, bul bëre de, da ngay daanu, sa xaalis mooy jeex, sa doole jeex, sa kër tilim ñuy ñëw. Ndax xam nga kër politicien, man xam naa li ma la wax. Woy bapp la jéeri, Borom Guinée bu ci dugg, bu ci dugg, doo gañe, doo gañe.
Mais nee na sénégalais la, maman, nga yóbbu ko Guinée tamit.
Allo, ah, damaa dégg ñu koy wax de. Waaw, parce que maa ngi dégg Sonko waxoon na fi lu baax ni bu ko kenn wax ni fi dara, fii la dëkk, fii la jànge, fii la amee li muy teraangaam. Waa, d'accord naa, waaye xoolal, damay rus sax ñoom Ana Ndiaye, xam nga, parce que sama damaa bëri ay nit ci foofu. Mais bu mu politique, bu la kenn ngemb, xam nga nooy def? Toogal jàpp sa njàmbur, di xool say vidéo yu jëkk ya, xool campagne bi, sa xel ñëwaat. Soo bëggee tukki, laal sa billet avion, tukki, kenn bañ laa xam, kenn bañ laa dégg. Waaye boo duggoo ci opposition bi, ci réew mi fi ñu nekk, amootoo kàttan bi sax, ndax campagne bi dafa metti. Ak bi nga nekk ci gouvernement bi, ak li la Macky Sall teg ba pare dem toog Maroc, da ngay am arrêt de cœur de.
Te Maroc boobu sax, maman, ñu bëri jàpp nañ ni na nga xam ni ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye sax wax ci kër gi nga xam ne njiitu réew mi am na ko ca Maroc, mu doon ay milliards milliards yoo xam jàpp nañ ni dafa sax yenn wul maanaa ci li nga xamante ni moom la am.
Ah, man de bala ma ci wax dem Maroc ba ñëw, maa ngi wàcc.
Da ngay dem seeti ko.
Non, dama war a dem Maroc, xam nga. Sama dama fa war a dem. Léegi nag xaw ma ndax danaa gis kër ga, xaw ma duma ko gis, parce que man balaa may wax day leer. Dégg naa daa am na kër Maroc. Dama daan gis président yi dañuy ñibbi ay bitim réew, Europe di fa toog. Comme moom mi ngi Maroc, Maroc jege na.
Waaw.
Maroc jege na. Suñ demee Maroc, ah, dinañ ko gis. Dinaa fexe ba gis ko de, ndax moom rek a ma ñor. Kooku ñu rey, rey suñu ay doom. Lu wax moo ne ma ko ñaan ci njekk ak teraanga. Ci njekk rek. Di jaay arrogant. Waaye génn na pale ba de. Wala lu tax ñun duñu gëm Yàlla? Wala Yàlla amul? Macky Sall dafa foog ne pale bi moo ko moom. Wallaay, pale bi moo ko. Pale bi moo ko. Yow, sunu àq da lay dal. Dama moom moo a toog Mermoz gi rek jàkkaarloog ñun. Te xam ne kenn du ko tëj kaso, dañ koy laaj rek mu wax. Am de?
Waaw.
Nga dem daw Maroc, dem def Maroc, bàyyi fi ñii dugale laa gël di lu. Yéen a ko defoon. Waxoon naa ne kii du waaji. Tey ngeen dee.
Maman, ñu jëm ci période Tabaski, ñu bëree di xaar ay décision ci gouvernement bi, d'autant plus que dem ci conseil des ministres, moom premier ministre Ousmane Sonko dalal na xelu askan wi ci li nga xam ne moom la ñu soxla ci wàllum xar, waaye tamit ci lépp loo xamante ne kaaraange la ngir askan wi mën a amal Tabaski bu mucc ayib, d'autant plus que dañuy gis ñenn sax ci réseaux sociaux yi di diaboliser naan lim fi waxoon ak lim fi nangam, mais ñoom dafa mel ni dañuy liggéey te boolewuñu dara ak wax.
Ah, xoolal, dañuy tabaski ci jàmm, am xar ci jàmm, lekk ko ci jàmm, tam xarit ci jàmm, màggal ci jàmm, gàmm ci jàmm. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, meer caama ci digg bi. Lii fi am kenn chaque année ñu naan xar lii tàmm nañ ko te ñëppay tabaski. Yàpp sax dalay kii, waaw, yàpp sax dalay sàppi. Yow ñiy jablu jaru ko, xar dinañ ñëw te Yàlla dinañu may luñ ko jënde. Nañ fekke rek te tal te bañ a sàcc suñu xaaj, te ku tëdd nelaw, ku sàcc nag moom doo nelaw.
Parce que xaalis boobu fi mu ne nii moom lu leen soxal la, ndax jàpp na ni bor bi ñu fi bàyyi sax dafa bëri.
Ak bor bi fi bàyyi, ñii defagu fi 3 weer. Ñii ñaata kañ lañ jël réew mi? Ngeen bëgg fi nekk naa am ko indi ko, am njaay indi jóob. Xoolal, yéen doxal leen rek, yéen doxal leen. Gis nga ki ne ci kanam du geesu ko ci ginnaaw. Borom kat kat day nga ne, waaye kalandooy dootu leen fi nekkati, wala dootu leen fi nekkati. Li ngeen di bañ a dégg la xale boo xoon naan dañuy bañ a dégg amaayee amaayee, waaye yéen li ngeen di bañ a dégg, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Dañuy doxal 5 ans. Da ngeen di dee léegi ñu suul leen, da ngeen di dee. APR tas na, ta day tas, tasar tasar tasar. Romb naa démb seen siège ba. Laa ilaaha illallah. Benn grand de la mu taxaw sol grand bu buri bu maroo, ma ne xoolal kii dafa jaaxle, wàcc daanu baaxul.
Te foofu noonu la daan feesee boo fay romb.
Côté boobu laay liggéey di oto yi dañ koy def ba Wakaam, oto yi nii 4x4 yi ke circulation. Man la su ma fa dem fa léegi xeloo fay fekk ay picc ñu naan ciib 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 ciib.
Kon mbaadu li dal tey PDS dal yeneen coalition yi tey.
Mooy dal. Xam nga Sénégal, parti bu daanoo rek tas na. Xoola xoola ab la PDS bi mu daanoo. Anamu tey ba tey ba sànq. Sama maire bay Fay ne ndeysaan ware di wax moom fa mu jaaw, ñuy dem ca ginnaaw ndafa ñuy jaar nii.
Mënuñu sax am candidat.
Xoola keroog kii gay loon koo saaga ba mel ni juuti, nu mu tudd sax, Babacar Gaye, naan kooku damay kii, ah, kooku ni ko kaay. Xoola, gis nga parti bu daanu da ngay ridicule. Da leen xool fan yi seen lex day wàcc, dañuy ñaq, dañuy sonn. Gisoo man na seen poids sax dafa wàññeeku. Xam nga nguur dafa neex. Ba pare damaa dégg ñu naan Ousmane Sonko ma nga kin faat place ak loolu.
Waaw, loolu de la ñu wax, te moom mu yor këram ci cité kër góor.
Yaa tey usu parce que Serigne Touba, xool dëkkal kin faat place ak waa kër ga ak waa koñ ba ñi nga takkaloo kër ma. Yaa tey bi nga nekk ci kaso bi. Ke dëkk fa 6 mois bu la nee xoolal, man maa ko wax, toog fa kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay ba dëkk fa. Man su ma ñëwee na ca suuf ca kilim fa la ñuy dëkk par force ku ay war sa moome. Yaa tey.
Tey maman.
Moo tey.
Ñu jeexal, ñu wax ci gis nañu njiitu réew mi Macky Sall ba muy waaj pour dem.
Waxal Ndafa.
Ah, Ndafa waaw, ba muy waaj pour dem, dafa signé woon ay décret pour anciens ministres yi ñu leen di fay 1 ba 2 millions 500 ci jamono joo xam ne réew mi amul xaalis. Ñu bëri nag jàpp ni ba mu koy def àndul ak sagoom.
Ànd ak sagoom de, dafay saboté. Yow xoola, buñ la fasee ni la doon waaye bul yóbbu dara ci kër gi, nga fekk sa jëkkër nekk milliardaire mu fase la, nga xotti ay yére, da ngaa soxor. Mu doon saboté. Xool bi ñu doon utal ay nit di takkale ay gar, xanaa xam nga gaar yooyu mu leen takkal sax ñorul. Loolu saboté la. Te xam nga, te gis nga as gor da ngay nekk as gor rek, ndax boo nekk ci réew 12 at ak ni ñu la ko joxe ak li nga wan Abdoulaye Wade ak doom ak li nga wan waa nit ñi, kooku gañe la. Wallaay bu doon man maay moom, du ma signé dara, du ma jox, damay dem ak la grande porte. Waaye moom awul par la grande porte, moo Racine Talla daf dañoo buruxlu ci ruq bu sew bi lañ aw. Macky Sall kër bi muy génn palais, man foog naa day wàcc liggéey sax ci bis bi ndax gàcce. Xam nga mën nga wàcc ñu tàccu la. Te xam dara dara dara, nguuru Yàlla rek mooy continuer. Mais yow nga naqara nit ñi ba nga xam ne bëggatuñ laa gis, bëggatuñ laa gis. Te liñ joxe ci xaalis ci réew mi, ana Félix Antoine Diome?
Waaw, moom kenn déggatu ko boobu ba tey, ba nguur gi daanook léegi gisatuñ ko sax.
Ah, te moom dégg naa magistrat la de.
Waaw.
Man dinaa dem tribunal seeti ko, parce que moom moo fi waxoon ni y a des terroristes, des forces occultes.
Occulte, waaw.
Ba pare mu bàyyi la ci dëkk bi. Félix Antoine ñoom yaa mën a la ca ginnaaw dëgg. Yow waratoo nekk ci baro bi, dañ laa war a summi. Bu dee yéen am ngeen fu ñu leen yare, dañ laa war a summi. Yow.
Tey dafa mel ni terroriste yooyu sax ñoo jël réew mi.
Ak salafis yi. Man de xaw ma fu ma jëm, terroriste yorum réew. Ñun fan lañ jëm? Di leen wax dëgg suñu borom. Yéen wallaay yéen waa bu ngeen toogaatee du ñëpp nag. Maam Boy Diao sama xarit bi, maa ngi lay nuyu bu baax. Diao ku baax la, ku yaru, sama xarit boobu maa ngi koy nuyu. Di nuyu Matar Cissé, l'ancien directeur général de la douane, moo yoroon élection yi teg ko ci heure ak temps, muy xale bu baax, xale bu yaru. Sonko kooku woo ko ngeen liggéey, parce que kooku xam lay loxoom set na. Waaye keneen bu ko woo de, keneen ku ñëw rek.
Bale bi.
Ba mu set.
Kon mu ngoog mama.
Pape Alé Niang doxalal. Sànq rek maa ngi gis Khady Aïdara ndeysaan muy wax ci benn bay jooy.
Liñ ko teg yëpp RTS, moom ak ñeneen ñoo xam ne sax nekkoon nañu RTS.
Ak ñoom Abbas Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
aussi di dund lu metti.
Waa Racine Talla dafa foog ni RTS Talla la sant, mais RTS santul Sall, santul Talla, xam nu sant Sénégal Njaay. Yow moomoo ko, xam nga télé yi am na ay borom, mais RTS kenn moomu ko. Xoolal ñi fi jaar, ay Gilla, ay ñoom Babacar Diagne mu baax ma. Babacar Diagne jàll na fi ba am teraanga bu ne ndax baax. Waaye nga bëgg, waaye nag gis nga, bëgguma sa wax ni am na race yoo xamante ne seen fii mooy xasan. Dama Yàlla ba ñama ko war a wax, xamoon ngay nañ la dàq Racine Talla ngay mel ni muus. Pape Alé Niang doxalal, dégg nga, doxalal bu baax, doxalal de.
Amul yërëm.
Gëmmal dóor, dangay dox gëmmal dóor, gëmmal dóor.
Ah, mais tey ñooñu fi doon wax gëmmal dóor, nga xamante ni ñoo nekkoon ci côté nguur gi, daanaka ñoom tamit kenn gisu leen ak slogan xale yi toog muy dox jeex na ci réew.
Ñoom ñu ngi jël garab, ñoom ñëpp ñu ngi jël garab di naan. Toog muy dox jeex na. Toog muy waa lu luy ndey toog muy dox. Toog gis na ko naan ay suukaru koor, ay ren de suukaru koor amul. Ñoom ñu ngi doog a toog, ñu ngi suukaru koor dafa jege. Xaar leen ba déwén sax.
Waaw.
Wala état dafa war a joxe suukar koor, force la, dañ ko bind ci code yi.
Nekkul ci constitution.
Damay laaj rek.
Nekkul.
Balaa càng te kat ba ko bañ koy laaj, am na ñoo xam ne mës nañ ñëw, mësuñ cee jot. Gis nga réew mi, Diomaye, yow am nga problème bu rëy. Il faut nga takk la ceinture ba pare gëmmu. Xoola, bu ragal ko la mere de, nañ la wax lu la neex, waaye pale ba yaa fay yeewa drapeau ba. Sa tura ca nekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ku ko bañ, xoolal muuri léegi léegi nga dee, noppal sa bopp. Waa APR du ngeen dara. Mansour Faye, Mansour Faye.
Waaw, Mansour Faye tamit.
Waa Ndar Sóora, ana Sóora Maari, foo féete? Gisoon naa kan muy dem wuy ji asante kan woowagu ko. Ma ko demal toog ba ñu woo la.
Moom kay nee na day leeral balaa ñu koy.
Waaye yow il faut nga bàyyi, il faut ngay du ma dem.
Waaw.
Ku moom xar mi nga bàyyi buum gi.
Te kenn waxagu la dara.
Dem leen ngeen toog rek ba ñu woo leen, xaar leen seen tour. Man tam ma xaar sama tour, dégg ngeen? Dem leen toog. Man xam naa ku ma woo rek naa ma la nga wax, ndax man aw ma dara, aw ma suuf, aw ma leen. Lii de nga may laaj loo ngi ci wax, ma la tayu ma ko.
Waaw, ñu bàyyi la nga lancer ce appel par rapport ak askan wi itam ci nguur gu bees gi, waaye itam lan lañ la ñuy xaar ci ñoom, ci li nga xam ne tey xale yi xeex nañu ko ngir teg leen ci bopp nguur gi aussi.
Waaw, xanaa di wax ni rek lii rek mooy àddina, ndax nguuru sunu borom rek moo dul jeex. Yàlla teg na fi ku ne ay président, ay président, ay président, ñi nekk ay xale, ndax mun naa ne ñi ñoo gën a ndaw ci ñi fi doog ñi gën a yëg, ay xale rek a fi nekk. Même ñu ñu tabb sax ñoo leen mag. Kon ñu leen ñaanal, yal na leen Yàlla kattanal, yal na leen Yàlla dëgëral. Te dëkk bi nag ñu xam ne Sénégal jubbanti ko dafa metti. Man gis naa barki dem ci teer bi def fa mbalit, def fa mbalit, dépôt mbalit ci saase teer ba BRT bi fi muy jaar. Gis naa def fa mbalit. Te xam nga mënuñu jël gendarme bu ne teg ko ci benn buntu kër. Ñun suñu bopp ñoo war a changer suñu ay jikko ak suñu ay comportement, parce que Diomaye mënu yor seen tur di dugg ci kër di la régler. Yow sa bopp, yow dem naa bitim réew, organisation ba fa nekk nekkul fe. Gis nga boo fa jógee ba ñëw da nga naan naa delluwaat. Xoola oto fii la war a jaar, nit fii la war a jaar, jaaykat fii la war a toog. Mais xool dëkk bi, acharnement bi fi nekk. Te tey koo ci yëkkatoo ñu ne ah ñi ñoo ñu yëkkati. Te am na foo xam ne jaaykaay moo fa war a nekk, am na foo xam ne nit moo fa war a toog. Donc il faut ngeen serrer la ceinture te liggéey. Yan bi daal yàlla na oyof, yàlla na oyof, yàlla na oyof, yàlla na oyof ci ñëpp nag. Te nag yéen ñi ñu fexe ba jox yàlla na ci ñëpp gis seen bopp. Gis suñu bopp du question ay xaalis, liggéey, xale yi am liggéey, doom yi dem ba ñëpp kenn du demati ci géej gi. Ndaxte xale yu bëri dañoo dee ci géej gi. Barki de ñu ngi may woo rek pour ay xale yoo xam ne dañ des ci géej gi. Yàlla na Yàlla yërëm. Ñu liggéey daal, Sénégal jëm kanam, te ñu bàyyi wax ji. May gërëm ñëpp, di leen ñaanal seen site bi. Xam naa nag yéen man rek ngeen topp, waaye man tamit yéen laay topp, ndaxte gis lu ma nekk yéen nga ca. Su ngeen moytuwul nag, naa leen yóbbu nag fa ñuy yóbbu si yoon, ngeen bàyyi ma fu ma taxaw ngeen teg fa seen tànk. Waaye nag yéen tam ca kaw ca kanam 313. Di leen nuyu ña fa nekk ñëpp ak seen réalisatrice bu gàtt boobu, nu mu tudd sax?
Bijou.
Am ngeen bi réalisatrice bu gàtt, waaye ak a mën liggéey, ak a gàtt.
Waaw, ak mën liggéey.
Ak a gàtt te bari solo. Ak kooka am ngeen benn ku ñëw fi Diallo, maa ngi koy nuyu. Am na ku fa nekk di benn xale bu góor ku ñu Baye Fall bu soof boobu, Abdou Fall ku soof kooku, dama ko gëj a gis sax. Moom de moom ay xale yëpp bitim réew, moom de moom wala moom daal yéen daal fi ngay doxal. Waaye dafa mel ni yéen waa Pastef ngeen de wala?
Ah, ñun dañuy liggéey rek de.
Man damay dégg ñu ne yéen ci man ngeen bokk wala yéen.
Ñoom kay ñëpp ñun kay fiitale nañ ñu Pastef, mais ñun de askan wi rek lañ fi nekkal.
Ah, bu leen changé éditorial bi de kon. Teg leen ko ci yoon de. Bu ma defulu dul yoon, teg leen ma ci yoon. Wala leen daan logal, am na si ñu daan logal de.
Bii de bokku ci.
Logaluñ leen?
Non, non.
An seen patron, logaluñ ko dara?
Non, non, moom kenn logalu ko moom, macha Allah.
Comme logaluñ ko rek, am na ñoo xam ne leen logal.
Moo tax ñu sañ a wax lu ne.
Boy, buñ la logalee dafa am foo yem, waaye buñ la logaloon, loo neex ngay def.
Dëgg la.
Waaye comme logaluñ leen yéen, yéen a moom seen ay micro. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu madame Fall Khady Mbaye, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di nuyu Dédé Dieng, sama shérif boobu nekk ca Mali ak njabootam, di ñaanal Khady Mbaye ak borom këram Abdou Koña bu ndaw a ndaw, di nuyu Dédé Fall bu ndaw, sama famille bi nekk Colobane. Xam nga man sama famille nga foofu. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal gudd fan, di wax chapeau à sama grand tonton Abdou Fall ca kaw ca kanam. Ousmane, mention très bien à bébé.
Merci beaucoup Mama Thiama, vraiment ci disponibilité am dalal ñu fii comme niñ koy defee saa su nekk, waxtaan ak kenn ci askan wi, moom tam mu joxe xalaatam. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko fi. Di ñaan rek Yàlla def jàmm ci biir réew mi, ndax jàmm ci la lépp xaj. Mbokk internet yi, tey lii lañ leen indiloon, di leen jox rendez-vous prochainement ak beneen gan. Di jaajëfal bu baax sama caméraman ay dara, di jaajëfal Bijou aussi si liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def. Di leen jox rendez-vous rek incha Allah prochainement. Di leen wax nag dee leen aimer, di abonné, waaye tam di partager li nga xam ne moo di page bi, parce que loolu mooy suñu force aussi. Di leen ñaanal, di leen jox rendez-vous beneen yoon ak beneen gan. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.